Abonné leen ci seen chaîne YouTube DKR 221, bu leen fàtte bës cloche bi ndax ngeen di jot ay xibaar.
Mbokki internet yu DKR 221, dal leen ak jàmm. Caricature gi ñu defoon ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ci diwaanu France, loole nag ci ab ëttu tasukaay xibaar gu ñuy wax Charlie Hebdo ay at ci ginnaaw, mu mel ni mbir mi nag noppeegut a jeex, ndax fam ne ni ña nga ca ubbi procès googee, ndax ginnaaw bi nga xamee ne nag def nañu jëf ju ñaaw jooju nag, amoon na yenn ci ay musulman yoo xam ne demoon nañ ci ëttu tasukaay xibaar boobee daal di koy nag saccagé. Loolee nag nekk lu jaaxaloon lool askan ki nga xamante ni loolee nag nekk lu jaaxaloon lool ñi nga xamante ne ñoom ñooy wuyoo diine l'islam, rawatina nag yenn dëkk yi nga xamante ni ñoo fare ci àddina wërngal këpp. Waaye ki jiite réew moomu nag di Emmanuel Macron, mu mel ni nag jógul ngir daal di def li ñuy duppee apaisement, maanaam moom dafa mel ni dafa daal di jël diwlinam rek di ko def ci taal bi muy gën a tàq naan jëppeet. Ginnaaw démb bi ñu waree nag ibbi li nga xam ne moom mooy procès Charlie Hebdo boobee, moom mii di Emmanuel Macron la moo daal di xamle mooy ni rek liberté d'expression daal amatul ci réewam, ndax ñi nga xamante ni jullit ya fa daal di fare te bëri fa lool jamono ji, waaye nag moom dina jóg ci xeex lu ñu mel. Loole nag ba mu ko xamle moom Emmanuel Macron daal di nag wax ni dina ci daal di xeex te itam def ci kem kàttanam. Lépp sax mi ngi daal di nag doore ci assassinat ki nga xam ne mooy Samuel Paty, nekk ab enseignant goo xamante ni moom itam dafa daal di doon joxe cours d'histoire géographie, daal di nag caricaturé moom itam kii di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba mu génne benn ci élève am daal di koy topp nag daal di koy rey daggate ko. Askanu France ñëpp génn am lu leen metti lool, waaye nag moom mii di Emmanuel Macron nag dafa mel ni réewum France nag dafa daal di jógtee rek ngir daal di nag salfaañi li nga xamante ni mooy diine l'islam, te loolee moom fi mu ko teg nekkul fenn fudul nag ni nee na diine l'islam nag dafay favoriser li nga xamante ni moom mooy nag wàllum nag terrorisme, te itam terroriste yi bu ñu bëree ci réew bi rek ñoom ñëpp ay jullit lañu. Kii nag di Ousmane Sonko fare fi ci Sénégal, nekk ab opposant, nekkoon candidat ci présidentielle bu 2019, moom li mu gis nag mooy ne mbir mi dañ cee war a jóg gaaw, te ñi ko war a jiite di suñu dirigeant nag ñoom ñoo gën a njëkk daal di jàdd yoon. Loolee nag mi ngi daal di nag moom mi di Ousmane Sonko daal di lii yëpp mi ngi sax dooree nag ci li nga xamante ni moom mooy nag dóor. Moom mi di Ousmane Sonko daal di xam ne ni rek ne lii nii yëpp mu ngi door nag ci ba France daal di nag interdire li nga xamante ni mooy le port du voile, maanaam muuraay daal lañ fa daal di tere. Ki nga xamante ni moom mooy jabaru sax Emmanuel Macron di xam ne ni sax daal di ne wàllum nag col muy voile di muuraay boobu nag dafay daal di sax tiital xale yi, te itam war nañ ko mën a nag tere foofee ca réewum France. Ousmane Sonko yemul foofu, mu ngi xam ni itam ne foofee lépp luy produit halal daal nañ ko fay tere, waaye nag li nga xamante ni moom la Afrique war a def ngir daal di xeex nag li ñu daal di duppee nag jéem a nag naxasal li nga xam ne mooy diine l'islam, mooy chef d'État yi daal di booloo comme ni ko yenn réew yi sax dooree, lu ci mel ni Maroc, Jordanie ak dëkk bi nga xamante ni moom mooy Koweït ba ci Turquie. Ni ki démb ñoom ñëpp décidé ne lépp luy produit français nag dañ koy daal di boycotté ci seen supermarché yooyu de. Waaye moom mi di Emmanuel Macron nag dellu ginnaaw benn yoon ci boobule mbir. Ousmane Sonko jàpp ne rek moom mi Emmanuel Macron dañ ko war a wax nan la ak naka la, ndax xamewu ko, ndax moom mi yàgg na di def nag lépp li nga xamante ni moo ñeel nasaxal diine l'islam, te itam dañ ko ci seetaan say su ne. Bu ñu toogee tuuti rek nañ gis président Macky Sall daal di dem seeti ko ab visite boo xamante ni amul bopp amul genn, lépp ci defal ko, te loolee ñoom ñooñu war nañ koo mën a xeex. Waaye comme nag dañoo am njiitum réew koo xamante ni nag yitte yas askan wi daal soxalu ko, ñun askan wi ñoo war a jóg ngir xeex nag ngir France nag lépp lu ñuy teg ci wàllum nooteel ba tey jii, lépp lu ñuy teg ci wàllum nooteel ba tey jii mu jëm koo bàyyi.